Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Manageru Boy Niang. Keroog nag damaa jël Aziz Ndiaye, ma am lu ma ko laaj. Xam nga xel day fattu. Parce que man waroon naa ko laaj léegi su fekkee Balla Gaye dafa perte combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier.
Bombardier.
Mooy Bombardier. Léegi nag bari na ñoo xamante ne woowoon nañ ma ci, ma ne la damaa fàtte, xel day fattu. Comme nag ku fóotal mba roccil bar, yow xam nañ la ci Lutte TV te lu raisonnable rek ngay wax. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu laaj la nag ban gis-gis nga am ci waxtaan wax boobu nga xamante ne Aziz Ndiaye wax na ko. Maa ngi lay nuyu di la ziar, père.
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaqa. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu aussi internetu Lutte TV yi. Waaw, question bi nga posé nag, question bu am solo la.
Seetaan nga ko sax, seetaan nga ko, Aziz Ndiaye?
Waaw, seetaan naa ko, mais xam nga ñun xam nañu Aziz. Aziz moom waxee ko dara parce que ñoom xaalis bi ñu jox duñ ñu ko may. Ala kulli Yàlla indi foo ñu bëre ko. Kon di wax ni ah ku daanu du ñu bëre ak yow, loolu da ko wax rek. Mais dama koy fàttali rek ni ñun xam nañ ni moom ay palmarès ak ay victoire, loolu intéressé tu ko ci Balla Gaye. Li ko intéressé mooy mu def ko nit koo xam ni nit ku ñu defar la, koo xamante ni day nekk nit ku civilisé, nit ku am alal, nit koo xam ne nit ku pare daal.
Waaw, nit ku pare, mais tamit Balla Gaye di daan, loolu intéressé na ko ndax combat ak Boy Niang, li dal Ama Baldé ci Modou Lo moo dal Balla Gaye ci Boy Niang. Ay combat yoo xamante ne dañ cee war a wane seen bopp parce que ku ci nekk ka ngay jël daf laa yàgg toog.
Waa, xam nga ñun loolu tax sax ñuy préparer suñu combat yëpp, maanaam combat bi ñu jëm nii ak combat yi ci topp. Waaye dama lay wax ni la dafa ca am mbër yoo xam ni jox nañ leen ñaar ak ñetti avance de xo, defaruñu ko pour seen palmarès, defuñu ko pour carrière, parce que ñoom en fin de carrière lañu nekk. Kenn ku si nekk da ngay dajale xaalis pour def ay investissement. Du bokk ak Boy Niang mi nga xam ni moom carrière am lay xool ak palmarès am, bokkuñu situation. Ba Aziz Ndiaye dañ koy ñaanal relation ak Balla Gaye nekk relation bu sen, parce que fi mu ko jëlee ak fi mu ko bëgg a yóbbu. Waaye dama ni moom même bu pertoon, perte na ci làmb, mais pertul ci àddunaam. Te moom àddunay Balla Gaye moo ko gënal ay carrière. Ñoom ñoo fi toogoon bay wax ni ñun xoolatuñu ay affaire carrière, mais ñun xaalis la ñuy wax. Ñuy wane Balla Gaye mu yor xaalis bu bari di ko wane, booba nekkul roi des arènes. Kon moom comme Yàlla dimbale na leen ba ñu nekk roi des arènes, Yàlla dimbale na leen am ñu am statut boo xam ni statut bu kawe la ci làmb. Kon ama booy yegg ci poto làmb Lamine ba ca kaw a kaw, foo jëm?
Egg nga.
Boo yeggee ba ca kaw a kaw, léegi nooy def? Da ngay tëb, da ngay wàcc. Kon nag man du ma ko wax ne day wàcc, du ma ko wax dara, mais dama bëgg rek ñu situer responsabilité yi. Loolu muy wax, am na droit wax ko, parce que bëgg bëgg bu mu bëgg Balla Gaye ak fi mu bëgg a yóbbu Balla Gaye la.
Waaw, mais moom dafa wax loolu. Léegi su fekkee ñoom dama koo laaj ne ko su Boy Niang daanoo ñaanalu ma ko.
Waaw.
Waaye su Balla Gaye daanoo tamit ñaanalu ma ko ci combat ma Bombardier.
Waaw, mais ñun forcément dañuy bëri ak moom.
Ak lu mën a xew.
Ñun bu daanee bu daanoo yëpp dañuy bëri moom. Ñun palmarès, dama ne ñun dañu am palmarès boo xam ne dañ ko war a toppatoo bu baax.
Plan de carrière.
Dañu am plan de carrière, non, palmarès d'abord. Mais dem aussi am nañu plan de carrière boo xamante ni bokkoon na ci ñun ñuy wax Balla Gaye depuis presque 2 ou 3 ans. Yaa nga dégg? Kon suñ demee ba war a bëreeg moom, du ñu xool ay dafa daanu wala dafa daan. Question bi nga posé nag ci ni moom nee na bu ku daanu du bëreeg yow, ma ne xanaa kon ñoom dañuy may xaalis bi.
Xaalis bi kay du Gaston yaa gis muy maye.
Ah.
Gaston du maye xaalis, xam nga ne ay millions.
Léegi nag comme duñ ñu may xaalis bi te contrat la boo xam ne il faut ñu assurer ko, waxu kii boobu, waxu Aziz bi, man damay kontaan ci moom rek, parce que vraiment téye nit di ko defar ba mu am situation sociale bi mu yor, ñu ko ciy gërëm di ko ñaanal aussi Yàlla jàppale ko, relation ak Balla di gën a dëgër. Waaye li nga xam ne nag ci jëm ci mbiru làmb la moom, wóor na ma ni Balla Gaye Ci A ak B dana bëre Boy Niang.
Par A ou par B bu paree ci Boy.
A Par B dana bëre Boy Niang.
Te ci avance bi lay doon.
Bu ci avance bi lay doon.
Ah.
Nañ ñu ñaanal ñoom, ñun ñu gagné suñu combat bi.
Ah, ñoom lu ci seen yoon?
Ñoom.
Ah.
Seen yoon a ngi ci de.
Ah.
Waaw.
Kon ñoom xanaa da ngeen leen di ñaanal seen combat.
Mais bu fekkee ni ñoom nee nañu ko daanu duñ la jël, kon loolu est-ce que waruñ ñoo ñaanal ñu daan ñun?
Loolu xanaa Aziz ci tontu.
Ku lekk avance sëdd pomme.
Da ngeen di, mais nag dugg ngeen fu garaaw de.
Waaw.
Boy Niang fekk naa ko buntu këram, mu naan ma seetaan naa sa interview yi, foo dem ñu naan Balla mën a bëre, moo dàq bëre, moo suñu idole. Mënuma sama buntu kër bi nag doo ko fi dégg.
Waaw.
Ah.
Xam nga ñu waxtaan rek parce que yow ak Babacar yéen a ma interview woon ca stade.
Yow kay dama laa ragal moom yow.
Senghor.
Waaw.
Ma wax leen ngeen ma wax gaawaayu Sa Thiès. Man la dëgg la, gaaw na lool, waaye léegi nag fu ngeen bàyyi bu Boy Niang. Waaye xam nga jour boobu nee naa la Boy Niang yóbbu nañ ko mu am lu mu dem wuti, su ñëwee ñu boole koog bisaab ak Dakar ak yu mel noonu jambase ko. Ah, mais gis nga jour boobu jaxase nañ lépp teg ko. Jour bi boo gisee man du ma bëgg wax ci Balla Gaye, dafa am loo xam ne dafa ñëwagul te ñu nekk ci loo xamante ne xam nga xas jëm ca pays, xas jóge faa ko gën.
Waaw, moom la ñuy wax jóge ci làmb ja di bàkku.
Waaw.
Dem ca di bàkku, jóge ci
Waaw, di dugg ci réew naan tey ma toj réew mi, nekk bay génn ne toj naa réew mee ko gën. Loolu moo tax nag man lu bari bëggu may wax ci Balla Gaye. Sama doom ju baax la, ku am ay teraanga la, ku mën a def te it ku mën a bëre la, waaye mi ngi daje ku mën a bëre.
Ku dàq bëre ñoom ñaar.
Ku dàq bëre, ku daan yaa dàq bëre.
Mais yéen mais ñeme ngeen Boy Niang de, mbaa xam ñeme ngeen Balla Gaye de, maa ñemewu leen seen musiba.
Mais non, demewul noonu. Man Balla Gaye balaa may wax ci moom dara, sama combat ak Tapha Tine day jeex. Bu jeexee yow foofu bu la neexee xam nga sama kër. Fekk si ma sama kër ma waxal la loo xam ni du deñ.
Borom tax ci rëpp, fekk naa la sa kër nga ne ma boo sañoon Boy Niang fan la koy waajale nga waxoon.
Ah.
Fekkoon naa la sa kër nga.
Ay préparation la, dangay jaar Japon, jóge Japon dem France, dellu soit fii ñu mottali.
Instant bi noonu lay def.
Noonu lay def.
Japon moom bëggoon nga mu dem fa, demal na la fa kon.
Waaw, mu nga noonu, dem na fa.
Daan borom tax ci rëpp a ngi toog rek jàpp ñaamara, gis nga temps ay photo bi.
Gis nga moom aussi dama koy ñaanal jàmm parce que nitu jàmm la. Bërki dem rek laa dégg ay déclaration, mais nañu éviter rek ñi nga xam ne ñooy ànd ak mbër yi. Lamine, ngir yàlla nañu dimbale mbër yi, dañuy liggéey, suñu liggéeyee même ñoom xaj nañ ci, même ñoom xaj nañ ci. Waaye nag lii ñuy def nii nga xam ne face to face bu ñu bëgg a def njaakaat ci sponsor yi dellu siwaat, ñu yàq ko ak ay xeer ak ay sabotage, loolu nit ñu ci dimbale parce que mbër yi ñu yor muy Tapha Tine di Boy Niang di Balla Gaye, ñooñu ñëpp doo dégg benn violence ci ñoom. Ñenn ci ay topp rek ñooy ñëw di leen pousse ci ay violence. Nañ ñu dimbale nag ba nga xam ni li ñu daloon ci Lac de Guiers ak Boy Niang nga xam ne zéro violence la amoon, ñu fexe ba loolu am.
Le 8 août, est-ce que di ngeen ci tax rib?
Waaw, rip rip lañ ciy takk kay, rip.
Yéen a ciy tax.
Rip lañ ci.
Moom loolu lay def de, nee na di ngeen ci tax.
Waaw, xam nga tey mënuloo di bëre ku takk tiir te doo takk, kon kay bu takkee ñu takk.
Jaajëf, kontaan naa ci.
Jërëjëf.
Ah.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.